Mbokku internetu Iba Kane TV, tey ñoo ngi toog ak le candidat bi nga xam ne déclaré pour nekk président des managers, bi nga xam ne Bassirou Babou après 15 ans day retiré wu. Ñu dégg ne Abdou Bakhoum dafa bëgg briguer nekk président des managers. Abdou Bakhoum, est-ce que information bi boobu wër na, lu am la wala?
Waaw, loolu leer na. Maa ngi nuyu le monde entier nga xam ne ñoo ŋànk làmb. Mën naa ne sportif yi ci àdduna bi yëpp. Maa ngi nuyu sax nag, rawatina Sénégalais yi. Maa ngi nuyu képp koo xam ne kii rek Yàlla dogal na nga taxaw di seetaan site bi nga xam ne bii suñu xarit, suñu doomi ndey muy Iba Kane, sonn lool ci journaliste bi. Ñu ngi ñaan suñu borom yéen it nga abonné kiyam bi, sudam bi.
Iba Kane TV.
Iba Kane TV. Kon ci wàll yi nga xam ne it moom la, moom nga ma laaj, sawar naa cee tontu parce que lu ma xam la, loo xam ne lii yàgg naa ci. D'ailleurs, bala avant ma koy nekk, ma nekkoon benn coordonnateur boo xam ne bii ci écurie bi, nekk fondateur. Doon jox samay mbër Basirou Babou ak yeneen i ménager yoo xam ne daan na ñëw fii di fi jël si ay mbër. Kon bu fekkee ne Yàlla dogal na ma dem ba ci biir, nekk ménager, nekk ba dem ndax nekk premier vice président. Année su ma juumul 2015. At ma bu sama waajur jigéen wa góor wàññeeku. Dañ ma fal dimanche, lundi soir sama waajur góor wàññeeku. Kon yàgg naa ci. Te it boobaak léegi moo yor nag les futurs champions du futur roi des arènes. Ñëpp xam ma ci yëngu gi ma yëngu ci fii, waaye daal siiw gi moom, jàpp nañ ne ñoom ñëpp yëg nañu ko. Àdduna bi, Sénégalais, surtout Sénégalais yi, ñu ci bari xam nañ ne man candidat la parce que commencé nañ d'ailleurs li nga xam ne lii mooy suñu campagne. Ñoo ngi ci kàttanu Yàlla.
Kon commencé nga sa campagne?
Ah si, dox naa, maa ngi ciy dox bu sama kéemtalaay kàttan. Maa ngi ciy déggante les 14 régions yi ci Sénégal yëpp. Maa ngi déggante ak ñoom nicement ci li nga xam ne kii commencé naa ko te duma ko bàyyi. Incha Allah bu laajee itam ci kàttanu Yàlla, ñu def lu suñu kéemtalaay kàttan comme ni ko gars yi bëggee. Ñu daje sax les candidats, ñu xam ne candidat avant ñu ramper sax defi campagne. Bu baax a baax. Candidat yi ñu taxaw, kenn ku ne ñu wax li nga xam ne lii moo nekk sa xol ak loolu nga bëgg ci ménagement bi jàll.
Lu tax nga bëgg nekk président des managers? La moo la si xiir? La nga bëgg changer?
Waaw, non, si du changement parce que dama yàgg naa ci liggéey bi. Boole kooku àndoon ak Basirou Babou. Nangul ko lu bari nag, di ko xeexal guddeeg bëccëg ci yu bare bari. Bu baax ak mu xaw a sooxeek mu dox ak yooyu yëpp, man maa ngi doon ànd ak moom à 100%, muy sunu mag loo xam ne kii koo xam ne mën naa ne tey bari na yu bare bari yoo xam ne yii am na ci fii la ko amee. Écurie bi nga nekk nii, Iba Kane, mën naa ne cinq ménagers génn nañu fi. Lu jafe nag ci écurie yi.
Mooy kan ak kan?
Man fi laa jógee. Basirou Babou fi la jógee. Mbaye Diallo fi la jógee. Ki nga xam ne kii mooy Ndiouga Dia fi la jëlee licence am. Su ma juumul, quatre yooyu ñoo fi am amandoo fi licence.
Dëgg la.
Maa sunu bàyyi nekkoon fekk ñu nag Père Falaye Balde di ko xam ne kii moom itam, xam nga ne ku mu nàmpal ci làmb rek war ngaa mën ci.
Tey boo nekkoon président des managers, lan moo siy changé, luy changé?
Bon, li ma ciy changé mooy dafa am tuuti ay ñàkk dajaloo bi ñu war a def. Cotisation yi ñu war a def. Encore itam li nga xam ne lii am na coono boo xam ne bii ménager dana ko am diggante ak CNG wala mu am ko diggante ak promoteur. Jàpp naa ne bu loolu taxawee dinaa dox tànk yoo xam ne ci kàttanu Yàlla loolu dootul amaat.
Dootul am.
Ba pare am na ci mbër yi nga xam ne ñi ñuy dagge mbër yi. Ma jàpp naa ne bu fekkoon ne amoon nañ benn bring bu ñu doxal normal ci yoon. Jàpp naa ne yu ci bare bari ménager buñ ci àndee dox, kenn ëpp leen ci doole pour ñu mën a dimbali xale yi nga xam ne yi moom la ñu dagg, yoo xam ne surtout nag lu mel ni stade boo xam ne bii benn waaye da day jóge fee sax combat bi am, yaa may dégg, ñi bañ laa faral sax mën nañoo déplacé wu fekk si ñi nga xam ne ñi ñu say supporter la, saboté fa ñu te teg ko ci ko mbër mi. Loolu it bokk na ci li nga xam ne ni bokk naa dinaa ci dox.
Mais le 4 septembre mooy élection bi, assemblée générale.
Le 4 septembre.
Waaw, mais est-ce que daan ba Mbaye Diagne ak Bourkhane Wade yomb na? Ñooñu ngay xëccool de.
Non, man xam nga Yàlla dogal ne man entraîné naa, def naa, bëri naa, fooy naa bëri. Am na loo xam ne ni nag du ma ko laaj kenn si ñoom ñaar ñooñu. La preuve, ki fi nekkoon, man ak moom dañ moo ñooy départandoo. Ba mu nekkee sa marché syndicat di ñaw ba ni mu dugg ci làmb, ànd ak man ba muy am doole itam, dafa nekk ci man, ànd ak man, wéeroog man, ma jël samay xale. Booba ñoom jël Balde mii, ñoom Papa Balde, ñoom Ndiaga Diop, ñoom Baboy, Pape Cissé, ñoom yaa may dégg, Papa Tafa Sow, magi Baboy. Ñun ñoo nekkoon fi ak ñoom Gana Seras. Àndandoo, nekkandoo, nekk benn, mu yor ñu nag moom Babou. Di jaar fi mu war a jaar itam, wax dëgg Yàlla dara ñaawul. Yor Tyson ñoom, yor Balla Beye numéro 2, ñoom ñëpp mu yor leen.
Mais ñi nga amal affaire laa la wax, ab Mbaye Diagne ak Bourkhane Wade.
Ah non, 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 loolu dara, xam nga tëngëb gëléem moom ñeme biti fanaan biti, ragal biti fanaan biti.
sa copain yooyu. daan leen yombul de. Dégguma loo olof boobu de.
Exactement.
Bu fekkee ne dañ ne boo waree ñey ba wàcc. Loo warati warulaa jaaxal.
Kon Mbaye Diagne ak Bourkhane amuñu sens.
Mun de non, mën nañ ci nag, wax dëgg Yàlla. En 100 % nag. Du lu ñu war a muur sama bët ci làmb. Xëy na sax grand Bourkhane mi nga xam ne mën nañ ne maa ngi moom ñoo dëkk Pikine fii, muy sunu sama grand. Sama lépp, te jàpp naa ne sax su ma ko bëggee à 100 % dina ko bàyyeeg man.
Dina ko bàyyi ak yow. Kon daal le 4 septembre mën nañu gis xaar ne Abdou Bakhoum, bu ko ñëpp votelee, mun na nekk président des managers.
Ah, yow itam dafa am baat baa xam ne bii da nga ma ko tudde barki Demba Ndiaye rek, tudde ma ko mu jàll. Yaa ci jaaraat ma dégg.
Jaaraat si rek, jaaraat si rek.
Le ambassadeur de Pikine.
Wallaay yow la.
Donc ki nga xam ne kii, moom ñoom ñaar ñëpp kenn dégg gut baat boobu.
Déedéet.
Te vraiment am na ñoo xam ne bi ñu ko déggee dañu ma xoolal ma père tur boobu waa raw naa ñëw bu yàgg yàgg.
Aha, yaay ambassadeur.
Voilà, kon ci wàll yi nga xam ne moom laa jàpp, incha Allah. Maa ngi woo waa Pikine yëpp ñu ànd ak man. Woo monde lamb yëpp ñu ànd ak man. Te xam ne daal jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, bu affaire bi tàbbee ci suñuy loxo, ah déet, danañu am nag beneen doxalin boo xam ne bi ñun ci suñu bopp dinañu xam ne surtout nag le groupement de ménager dañu am loo xam ne ni dinañ ci taxaw suñu kéem lay kàttan.
D'accord, donc jërëjëf, lii la ñu leen andiloon Abdou Bakhoum nekk candidat pour nekk président des managers, remplacer ki nga xam ne mooy Abdou Bakhoum. Le 4 septembre dinañ ci xam dara diggante moom ak grand Bourkhane Wade ak xaritam Mbaye Diagne, kan mooy wuutu, kan mooy remplacer ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Babou. Yaa ngi jox rendez-vous gars yi le 4 septembre.
Waaw, xam nga man ci wàll woowu rek. Bala ñu joxe rendez-vous, dafa am loo xam ne am na ci diggante sunu ñaari adversaires yooyu nga xam ne ñoom la am, Mbaye Diagne bay baas maa ak moom ñoo bokk benn année bi ñu juddoo. Grand Bourkhane di sunu mag koo xam ne kii moom itam yàgg na ci làmb. Formé sax mën naa ne bokk ñi ñuy formé bi ñu nekkee di jàng bëri. Waaye daal maa ngi jox rendez-vous surtout nag le presse. Maa ngi ñaan journaliste yëpp, képp koo xam ne kay rek da ngaa yor presse. Ñaan lañ ci kàttanu Yàlla bu bés ba yéen ñëpp ngeen ñëw. Incha Allah jàppale ñi ma kàttanu Yàlla. Ma jël li nga xam ne lii mooy trophée kii bi président bi nga xam ne moom la Bassirou Babou yoroon. Doxal ko doxalin boo xam ne bii ndax vocal yi ak lii yëpp dañ boo ko doxal. Li may wax ni day dellu si waat ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Buñ dama bëgg, incha Allah, bu ñu koy def defaat assemblée générale beneen, dañu mën a ah non, affaire bi am na sens.
Donc merci monsieur l'ambassadeur.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, ambassadeur Pikine a ngi noonu, mu ngi leen di jox rendez-vous le 4 septembre. Xam naa ñu nar ko takkal ndombal nekk président des managers.
Incha Allah.
Ah, loolu xam naa ne bés boobu Pikine dina yëngu. Abdou Bakhoum président des managers rek. Pikine dina yëngu. Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Kontaan naa bu baax.
Merci.